Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam Soxna Jaara, Soxna Jaara.
Daara Maam Jaara ji ci Poroxaan, ñu ngi ko créé le 5 mai 2005. Ki ko taxawal moom moo di Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Bassirou, ñu gën koo xam ci Serigne Moustapha Bassirou. Jublu gi mooy taxawu turandooy Soxna Jaara Buso yi ñu mokkal Alxuraanul Karim, yar leen ci yarub lislaam, boole ci formation professionnelle, tàggat leen ba ñu mën a am métier. Daara ji nag ay Soxna Jaara rek ñoom ñoo fi jàngee. Seenub lim jamono bi ñu ngi ko xayma ci 550, maanaam 550 Maam Jaara yoo xam ni ñoo jàngee ci daara ji. Daara ji nag internat la, Maam Jaara yi ci biir la ñu dëkk. Ngir nga tàbbi ci ba ci njëkk moom mooy doon turandooy Soxna Jaara Buso. Beneen bi mooy ñu bind la nga nekk membre ci daayira Maam Jaara yi. Say at war a toll ci 5 jàpp 6. Amit lu toll ci ñetti carte yoo xam ne danga ko dagg at mu jot ci fondation Maam Jaara bi. Su loolu wéyee, ñu bind la ci liste d'attente bi nga xam ne at mu jot daañu def tirage au sort. Ñi nga xam ne ñoo génn ci tirage boobu, ñu yóbbu leen ci daara ji ñu mën a door seenum njàng. Daara Maam Jaara ji ci kilifteefu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou la nekk. Ñu jaarale ko ci fondation Maam Jaara bi nga xam ne Serigne Isaaxa Mbacké moom Serigne Bassirou moom mooy administrateur bi. Fondation bi le ñoom ñoo yor daaray Maam Jaara ji di ko doxal, ñu ànd kook mbooleem daayira Maam Jaara yi nga xam ne dañ ciy jëf saa su ne, ak fédération daayira Maam Jaara yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Daara ji 10 weer la ñuy jàng ci at mi, li dooree ci octobre ba ci juillet. 2 weer yi ñu bàyyi gone yi ñu dellu ci seen kër yi dem vacances. Daara ji nag bi ñu ko taxawalee ci 2005 ba ci 2021 bi, lu toll ci 286 Maam Jaara jot nañ cee mokkal Alxuraanul Karim ci mokkalin wu wér te sell. Ñooñu fi jot a mokkal, am na ci 18 yoo xam ne jamono bi ci daara ji lañ leen jëlaat ñu fiy jàngale. Daara ji am na personnel administratif bu fi nekk, maanaam ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéeyub daara ji. Seenub lim toll ci 7. Am na 27 jàngalekat ak 56 encadreur, maanaam ñoo xam ne ñoom ñooy saytu di taxawu gone yi, ak 21 yoo xam ne ay fonctionnaire état bu Sénégal lañ. Daara ji, mboolem Maam Jaara yi fiy jàngee, amul kenn ku ciy fay inscription wala mensualité. Mboolem jàng mi lépp doo ci fay dara. Ne lépp lu jëm ci dépense daara ji, muy fonctionnement ak la ci aajowu lépp, fondation Maam Jaara Buso bi moom moo ko yore. Ndax weer wu nekk daara Maam Jaara yi dana dépensé 18 million ci suñuy koppar, maanaam 18 millions de francs CFA. Lii nag moo ëmb mboolem dépense yi nga xam ne moom la ñuy def ci daara ji ci weer wu nekk. Lii nag di lu diis loo xam ne année scolaire bu jot bu ne, fondation Maam Jaara Buso bi dana dépensé ci daara ji 180 millions de francs CFA, di 180 million ci suñuy koppar. Ngir jàppandal liggéey bi moo taxoon fondation Maam Jaara bi créé lu ñu naan parrainage, maanaam baayu daara wala ndeyu daara. Ci képp ku ko mën, mën a jël benn Maam Jaara di ko verseel bés bu Yàlla sàkk 100 dërëm muy dépense am, maanaam weer wi 15 000 francs CFA, di 3000. Liggéeyub daaray Maam Jaara ji, fédération daayira Maam Jaara bi nga xam ne moo nekkee ci Dakar ci njiital Soxna Maam Jaara Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbàkke Bachir, ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo ci taxaw daara ji ci bépp fànn. Am ay projet yu bari yoo xam ne jot nañ ko taxawal ci daara ji ba jamono bi door nañ ko. Bokk na ci plan de masse bi nga xam ne moom lañ defar ngir bëgg képp koo xam ne dafa ñëwati ci daara ji bëgg fee liggéey, sukkandiku ci plan boobu ba mbooleem travaux yi ñuy def ci biir daara ji lépp mën a méngoo doon benn. Noonu it lañ amee ay projet dortoir, maanaam dëkkuwaayu Maam Jaara yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji. Noonu it la fédération daayira Maam Jaara bi dooree ay liggéey jëm ci defar fa ay dëkkuwaay yoo xam ne jàngalekat yi nekk ci daara ji ñoom ñoo fay féetee. Loolee moom moo tax bâtiment bi nga xam ne moom moo fi nekkoon ñu yokkaat ci beneen niveau ci kaw. Fédération daayira Maam Jaara bi nekkee ci Dakar ci njiital Soxna Maam Jaara Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Muntaxa di tàllal loxo mbooleem jullit yi nga xam ne jëf lu baax ñor na leen, ci ñu ñëw ànd ak ñoom taxawu daaray Maam Jaara ji ci lépp loo xam ne war nañ ko fay def ci jumtukaay, waaye jàppale fondation bi ci dunduk Maam Jaara yi. Képp ku ci bëgg a barkeelu mën na ko def ci numéro yi nga xam ne moom moo affiché ak ci compte bancaire yi. Lee ñëw leen gaaw ànd ak fédération daayira Maam Jaara bi liggéeyal Maam Jaara Buso ci daaram ji nga xam ne moo nekkee ci Poroxaan.